Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Ñoo ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu, bokki julli bi fi teew. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di sant Seexul Xadim Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, di sant Seex Moussa Cissé Njàmbe borom daaru, moom mi nga xam ne mooy suñu buntu ci Yàlla. Di sant Seexuna Seex Keba Kebe mi nga xam ne mooy suñu jëwrin ci kër Seex Moussa Cissé Njàmbe borom daaru, di suñu lépp. Buñ ci jugee, sant Cheikh Ibrahima mi nga xam ne tey moom moo fi Cheikh Keba ak njaboot gi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci ginnaawam, ci bokku biir ak ci bokku biti. Di teg nuyoo bi ci loxo mu jottali ñu ko mbooleem koo xam ne nii yaa ngi wuyoo rakk wala soxna wala doom wala lu mën a doon rek, ñu ngi la koy teg ci sa loxo nga nuyu ñu ñooñu. Di nuyu suñuy kilifaay bopp ñu nit, ndax ñu nit dañoo am suñuy kilifaay bopp ci ëtt bi ci kër Cheikh Keba Kebe. Di ci jiital Cheikhouna Cheikh Kebe, di ci teg yaa Cheikhouna Cheikh Ibrahima Dramé foofa ca Neema. Di sant suñu yaay, suñu bàjjan, suñu lépp, di soxna maam Kumba Ñaan, di représentant Cheikh Keba Kebe foofa ca Gàmbi ak njabootam. Di ziare suñu kilifa Cheikh El Hadj Jenn foofa ca Ndakaaru, nekkal fa sëriñ bi ak mbooleem ñu fa jaboote foofa ca Ndakaaru. Di ziare Ahmed Dam Kebe, moom it di représentant foofa ca Kaolack, toogal fa sëriñ bi. Di siyaare suñu jëwrin, suñu lépp, di sëriñ Mor Noxo xam ne moo jaboote moom ñëpp. Di siyaare yaa Seexuna Seex Ahmed Dam Jum, moom it nekk représentant wu sëriñ bi ci wàllu liggéey bi, daj ci côté bu nekk rek, di massawu coono it nag ci seen yëngatu yëngatu yi, ñu ngi la ñuy jaajëfal bu baax. Di siyaare yaa Seexuna Seex Aliou Njoogu, moom it foofa ca Gàmbi, waaye dëkk ca dëkk ba ñuy wax Baati Ndar, moom it représenté fa sëriñ bi. Di siyaare suñu sëriñ Njool Ka, moom it nekk foofa ca Wentenku, représenté fa sëriñ bi. Di siyaare Cheikh Ale Ndiaye, di suñu baay, di suñu lépp, moom it représenté sëriñ bi foofa ca Jimbala. Di siyaare mboolem koo xam ne Cheikh Malick Sow ñu ngi koy siyaare. Di siyaare waa Pancang, di ko jaarale ci Malick Dioum mu jottalil ñu ko ñëpp. Di siyaare waa Sàmm Mbay, ñoom it seen yitte, seen pas-pas, di ko jaarale ci Mor Mbay, moom it mu jottalil ñu ko mbooleem koo xam ne ni yaa nga jógee foofa ca Samba Mbay. Waa Kasaas bàyyiwuñu ñenn. Farafeñe ñu ngi leen ñuy santal suñu bopp, di ko teg ci loxol Baye Fall Ndiaye, di ñaanal suñu baay ja Baye Kënu, moom it Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Ñuy ñaanal it nag suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom it bu jog jotee ñu jog, bu jëf jotee ñu jëf, bu wax jotee ñu wax, bu dem jotee ñu dem. Ñoom it ñu ngi la ñuy ñaanal tawféex bu wér a wér a wér a wér, di ñaanal ñëpp jàmm. Yal na Yàlla jàmmal mbooleem koo xam ne nii rek teew nga fi ci saahir ak ci baatin, ak ki bëgg a teew te teewul, ki ngant dabak kum mënt doon rek, yal na Yàlla saafara ñëpp. Di siyaare suñu nijaay moom it Cheikh Pa Mbow, moom it ca Neema. Waaye di siyaare it suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom it ñu nga foofa ca bitim réew, ku ci mel ni Mouhamed Dramé, ku ci mel ni ñoom Baye Naar, ñoom ñooñu ñëpp ñoom it ñu nga ca bitim réew. Yal na Yàlla delloo si leen te jox leen li nga xam ne moo tax ñu dem, ndax ñu mën a defar kër gi ci lépp loo xam ne nii rek ak koom-koomu zaahir dina ko defar bi jaahi nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di siyaare suñu kilifa ak bopp di Baye Demba mii. Kon ñu yemale nuyoo bi foofu ndax waxtu wi gàtt na te wax dëgg Yàlla bëgg nañuy wàccee tuuti. Ginnaaw bi ñu santee ñooñu ba pare, ñu wax ci li ñu fe dajale muy baat bi di laa ilaha illallah ak leer gi nekk ci biir. Ñu ngi jéggalu bu baax Di siyaare Serigne Murit moom it ca Touba Mbacké. Ñu ngi ko doon jël ji, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ak mboolem njaboot gu nekk foofu ca Touba Mbacké, moom it moo fa nekkal Serigne bi. Ñu ngi koy sant bu baax ak ñoom Serigne Diop. Li ñu fi dajale mooy baat bii di laa ilaha illallah ak secret bi nekk ci biiram. Moom la Cheikh Moussa woote, wootewul leneen. Nee na bu ko kenn rax, laa ilaha illallah faqat la wax. Lan moo tax mu tànn baatub laa ilaha illallah? Mooy li muy def ci doomu aadama, amul benn xeetu jaamu Yàlla bu ko mën a def ci nit, amul. Lan moo tax ñu wax ko? Mooy laa ilaha illallah li muy yee ci nit mooy yëg-yëgam. Nit la muy yéegee ca Yàlla, laa ilaha illallah rek a ko mën a yee. Lu dul laa ilaha illallah mënut a yee loola, ndax fa loolay nelawee lu dul laa ilaha illallah jotiwut fa. Kon sëriñ bu ko xam war ngaa xam ne li nit di yéegee ci Yàlla, yëg-yëg booba soo tëddee di nelaw, makkaan ma muy waxtaanee ji da nga fa fréquenté ak moom, mu wax la lii xew suba, wax la bisam bi ni mu ko bëggee. Moo tax sage bisam bi ëpp na, sage bisam bi, sage liggéeyab Cheikh Moussa ëpp na. Bu ñuy wut xeeti mooy Yàlla bi ci gën a màgg mooy ban? Mooy sage li la sa sëriñ jox, rawatina li Cheikh Moussa jox. Képp ku ko sage ku nekk, xeetu mooy Yàlla bi gën a màgg ci nga nekk. Ndax ku dëddu laa ilaha illallah boo dee tàbbi sawara. Te laa ilaha illallah faqat la Cheikh Moussa joxe ak leer ga nekk ci biiram. Leer ga nekk ci biiram na bu ko nit ki fooyitee, nit ki dina jeex takk. Moom doomu aadama bi mooy jeex takk. Su jeexee takk ca la muy jeex, mu jël la muy jeex jeexalaat ko ca la mu war a jeex. Su boobaa ñu ne dëgg-dëgg xam Yàlla kii am na ko, ndax jeex na ci kaw jeex, te jeex ci kaw jeex mooy xam Yàlla. Moo tax Cheikh Moussa ne dinaa tàqale islam ak sariya, dinaa tàqale nit ak jëmmu jëm, waaye leer yi dëkkee jëmmu dinaa ko tàqale ak cër yi muy ràngoo ba di ko jëfee. Moo tax dina tàqale ngëb ak loxo, bokkuñu, joteewuñu dara. Dina tàqale gis ak bët, tàqale dégg ak nopp, tàqale wax ak làmmeñ, tàqale kattan ak saddit. Su boobaa lan mooy taxaw? Mooy nooru xalal nooru. Dinañ jël leer delloo ko ci leer. Leer gii ñu xam ne kon ci leer gii la jógee, ñu delloo ko ca leer ga, jël leer googu delloo ko ca leer ga mu war a jeex, jël ko delloo di ko delloo di ko delloo ba lépp jeex, kenn ak Yàlla gi des fi. Kookoy Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul. Tey rek maa ngi koy wax, ma ne Cheikh Omar Foutiyou Tall ba muy dagaan pàkkub Touba, ba ko Yàlla wanee en bi nekk ci pàkk bi, daf ne subhanallah, dogal leen ma ci toolab Yàlla bi, ma bay ba sama wàcc jot ma wàcc, waaye yéen bii moom lottu naa ci. Yàlla wan ma borom jamono, Yàlla wan ko borom jamono, wan ko xayma ba, wan ko wàccuwaay ba. Moo tax ba biddiw ba fàqee, dafa topp biddiw bi ba biddiw bi wàcc Poroxaan, mu fekk ko Poroxaan, bind leetar ba teg ko ca. Moo tax ñu ne Cheikh Omar Foutiyou Tall, Modou Bamba Sall, maam Cheikh Ibrahima Fall, kan moo ci njëkk a gëm Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul? Kan moo ko njëkk a gëm ci ñii? Modou Bamba Sall ba muy jàngal baayam la gëm Xaadimu Rasul ba jébbalu ci moom. Boobu mu ngi jàngal baayam, kon kooku ganeeguloon àdduna. Këm jébbalu ak ki Mor Anta Sali war a jur bokkul. Waaye la Mor Anta Sali di jur nag, lam jébbalu foofu lay mooy makaanam. Te fii samaani a makaani. Ki Cheikh Omar Fouti wu jébbalu ak ki maam Jaara di jur bokkul. Ki maam Cheikh Fall jébbalu ak ki nga xam ne moo nekk Touba bokkul. Li tax ñu bëgg a wax loolu mooy Serigne Touba daf di xaadimu rasulullahi, mooy liggéeykatu yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye kan mooy yenent bi kon? Kan mooy xaadim ak kan mooy yenent bi? Moo tax suñ ne Muhammad, Muhammad moom xaadim mën na koy ràngoo liggéey lépp lu mu bëgg a liggéey. Waaye suñ ne Ahmadu, Ahmadu moom xaadim mënu ko ràngoo. Moo tax dëgg-dëgg turam di wuyoo ismoo Ahmad, koo koy Serigne Touba. Tey moom faaw ngeen jéggal ñi rek ñu mos tuuti ci Serigne Touba, ndax moom daf di nit koo xam ne ni kenn xamul ay mbiram. Kooku mooy Serigne Saliou mii di bàyyi Serigne Fallou Mbacké moo julli fajar génn xool ci jaawu ji gis Serigne Fallou Mbacké di amul waajur wu mu wàcc. Mu ne Ibra Fall, mu ne ko naa, mu ne ko yow la Yàlla yox bët, dooma ngi ñii ci kaw, man maay bàyyam waaye gisuma ndey ja. Comme Yàlla jox na la bët, xoolal ma ndey ja. Cheikh Ibra Fall a dox ba xool ko gis ko, ñëw ne ko Mbàkke gis naa ko. Mu ne ko foo ko gisee? Mu ne ko sa kër nijaay. Mu ne ko wér na. Muy soxna Awa Bousso. Mu xëy taataan ko dagaan ko. Cheikh Ibra Fall nekk ci di jaayante, di jaayante ak sémmiñ wa, di jaayante ak sémmiñ wa, di jaayante ak sémmiñ wa, ba xëy ak kàdd ga xëcc sémmiñ wi nar koy dóor ci kàdd gi, dégg kàddu ci biir kàdd gi, mu ne la ilaha illallah wahdahu, mu teg sémmiñ wa. Tey rek ci bëccëg maa ngi koy wax yenn góor Yàlla, may leen kàddu googu mu déggoon ca kàdd ga, kàddu googu moo ko tegtal Yàlla ba mu xam ne garab day wax, waaye kàddu googu moo di Cheikh Mouhamadou Amine Bara, waajuru sëñ Sidi Maxtar Mbàkke. Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbàkke laa wax de, waajuru sëñ Sidi Maxtar Mbàkke. Serigne Fallou tuddee ko doomam muy Serigne Bara. Kaddu googu mu dégg kaddu Cheikh Mouhamadou Amine Bara la. Tey rek maa ngi koy wax benn góor Yàlla, moo tax ma ne ko soo demee ci armée moom rek nga fay fekk. Moo tegtal Cheikh Ibra Fall ne ko garab day wax. Cheikh Ibra Fall door a dégg kaddu gar Yàlla ci jëmmi garab, mu teg séeméñ wa ñëw ci ku tedd ki. Ku tedd ki ne ko tey teel ngay wàcc di, mu ne ko mën a may liggéey. Moo tax ma ne liggéeyam ca bàkkub Tuuba ca kàddu googa la yemoon. Moo tax moo dagaan Serigne Bara, moo dagaan Serigne Fallou, moo dagaan góor Yàlla yëpp. Waaye Serigne Touba nag mooy seen wàccuwaay. Kon fan leen nekkoon ba di leen dagaan ak saa yëkkoon. Moo tax Serigne Touba ne am naa biddiw, am naa bis, am naa weer, te loolu leeral na ko. Kooku nag moo defee Cheikh Moussa Cissé mii di njàmmee borom daaru, tàbbal ci moom leerug laa ilaha illallah gi te tinkil ko ko bam leer ko nañ ñi. Kon la ca des mooy góor Yàlla yi dëgg leen leen jox, joxuñ ñu naxasaale, joxuñ ñu tappale, joxuñ ñu jaayante. Laa ilaha illallah leen ñuy jox, dëgg la. Laa ilaha illallah képp ko amee leer te xam liñ la jox mooy lan, toppante rek, ànd bëggante, jàppalante, kenn ku nekk def lépp muy sa mbirum bopp. Su boobaa lépp man. Su dul loolu dara baaxul, te kenn ku ci ne la nga yore jëriñoo googu mënoo ci jëriñ. Ngeen di bañ di tuutal bis wala ñuy foye bis wala ñuy yàq am ndaje moo xam ne nii ba ñu koy liggéey, ñu ko liggéey coono bañ ca daj, pas-pas ba ak yëg-yëg ba yow fekkee woo ko, te du dara lu dul bëgg sa noflaay yow. Moo tax tey ñu fekk mbir mi ne ñereet, ñu jël ko teg ko ci ndox yi, xale yi ndaw di xam Yàlla. Pourtant xam Yàlla roog seen la woon. Ci ay déegéet leen ko daan dugal, ku ko bëgg a faqet ñu faqet ñu ne la yóbbu ko ci sa roog seen ba, ku ko bëgg a jël nga bañ. Te ay xale yu ndaw ñoo xam Yàlla. Tant bi neen ko gën di jëmmal te di ko teelee, loolu mooy li nga xam ne moo gën. Suñu ko deful dineen war sëriñ bi, te sëriñ bi ji ñu loolu. Taalibe yi neen di teel a jëw, neen di ñëw ci pas-pas, ñëw ci bëgg-bëgg, ñëw ci yëg-yëg, ñëw ci jëf, ndax moo koy mottali. Baye Kara am na lu mu fi wax léegi, te loolu suñu jukko la ñun. Benn ci man mosuma teew tànt guddi, du ma siikar ci kaw la. Bu tëdd nelaw jotee ñëppay dem nelaw yi, ñenn ñenn fii nekk taxawee guddi gi di ko siikar. Te buñ jógee ngëp suñuy kurus, kenn ku ci nekk ne la ne man xam naa Yàlla, man xam naa Yàlla, man Yàlla ji nga xam soo ko dundul du dem. Nen bàyyi naxasaale yi, nen nangoo omatu te nangoo toppante te doon benn. Ñun ñëpp lenn leen ñu jox te lenn loolu mënuñ ko séddoo. Bu ñu xiiyoo, bu ñu ŋaayoo, bu kenn dox suñ diggante. Daayira bu mu ci mëntu doon nag ngëbal ci lii, bu leen nangu kenn di dugg ci seen biir di doon sax ci biiru gerte. Bañ leen ko, moo yàq lépp lu yàq. Feeñoon na ca kër Serigne Touba, ca diggante sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak Cheikh Mouhamadou Fadal, te ay naafeq kese ko fa doon def, te denn ca waa kër ga leen neen ko moytu bu wér a wér a wér. Kër gu ne feeñ na fa. Moo tax daayira bu mu mëntu doon, lépp lu ca bokkut nar caay dugg, seppi leen ko, génnee ko ca, xam ne lii dugg ci Sosu daayira bi te lépp lu sosu mbir jagut mëntu jàllale am mbir da koy yàq. Ngeen lànk bañ bu ko ca kenn def. Ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ñoom it ndaw yi di leen topp di leen déglu, neen yem ci la sëriñ bi yemoon, di wax ci la sëriñ bi daan wax, di jëf ci la sëriñ bi daan jëf te yem ca. Loolu mooy dëgg. Suñu ko deful dañoo jàpp ne ñu ngi liggéey, fekk dañuy yàq suñ bopp, parce que liggéeyu sëriñ bi kenn du ko yàq. Bàyyi ngi nii di ñu déglu. Képp ku foog ne dem na da ngay nax sa bopp. Bàyyi buusewut mètre. Ñaata jëmm la koppi? Ñaata jëmm la Baye Keba koppi teg ko fi? Jëmm bu ci nekk dénk na la mbóot. Bépp jëmm bu mu dugal mbóot, mbóot boobu jëmm ka ilif jëmm ji bëgg ko nelawee mu ne la pëkk pëkk jógal du lii. Moo tax ku ci dof dof lu moo lay rikkil boppam, ku mu rikki dootoo baax ba illaa yow mi diin. Moo tax Cheikh Moussa ne fekk naa leen ngeen ñi nelaw ma yee leen. Nelaw yooyu boo leen yee googu ma yee leen, boo leen nelawaatoo nelaw yi ca nga ñee dee. Loolu Cheikh Moussa ko wax, waaye Cheikh Moussa ci maqaama la ko def. Maqaama moomu ay jëmma ko ràngoo, jëmm yooyu Baye Keba ca la. Moo tax kum rikki yàqu nga, dootoo baax ba illaa yow mi diin. Neen yem ci lum ñu jox, neen ko dund yëg ko, ànd ci niñ war a àndee, ànd ci àndu gor, àndu diina, àndu jullit, waaye àndu ay bokk yoo xam ne nii ñun ñëpp inna xalaqnaa min nafsin waahida la. Ñun ñëpp ci benn bakkan leen jógee, amul kenn ku mën a génn bakkan boobu. Moo tax gënante amul, leneen amul, rawante rek moo am. Ñii dañuy nelaw, ñii di leen sàcc bu ñuy nelaw. Am na ñoo xam ne bu ñuy nelaw ñeneen ñaa ngi la ñuy sàcc di dem ci jaamu ji Yàlla. Su ëllëgee rek ñu raw leen, duñ ci mën tus. Te ñu fexe deferu ngir ñu mën a defer jaaruwaay yi, parce que ay wàccuwaay leen. Kuréel gu ne kuréel ga leen jiitu ñooy seen baas. Moo tax ñooy jur njaboot gi. Nañu baax ngir lu ñu lu jaar ci ñun mën a baax. Suñu busee mënuñu baaxal dara. Bon nag wala jikko ju sopput wala jikko ju méngoowul ak islam fa muy dalee sori na. Moo tax jikko, maanaam jikko ju baaxul ju méngoowul ak islam danaay fàqee ko ca xaqiqatul muhammadiya. Su xasee yàqu ca xaqiqatul muhammadiya mantu baaxee ci biirub jigéen. Wallahi mënut ko fa, mantu baaxee foofa. Fam yàqoo la, fam yàqoo lu fa yàqoo dootoo baax. Moo tax góor ñi leen sàmm seen bopp, jigéen ñi sàmm seen bopp, ñu xam liñ leen boole ak la dagan ca lañ leen boole, ñu di ko jëfee te bañ di dajee ci dajee yoo xam ni islam bëggut ko, diina sopput ko. Loolu nañu ko moytu bu baax, rawatina góor Yàlla. Li gaaw ci yàq leer, li gaaw ci yàq leer te gaaw ci rikki góor Yàlla mooy xeet yu mel noonu. Nañu sàmm pied bi, amuñu lu dul pied bi. Pied bi rek a fi nekk. Ku wàcc pied bi loo yëg baaxul, te ku pied bi rikki rek rikki rek musiba dal na la. Bëri na ku rikkeeku te yëgut ne pied bi rikki na ko, parce que rikki bi la pied bi rikki ak rikki bi la bis bii rikki ak rikki bi ngay rikki sa bopp bokkul. Bu ci nekk melo la, te melo wu ci nekk bokkul ak morom ka. Moo tax faaw ñu góorgóorlu ci liñ ñi dénk, faaw ñu góorgóorlu ci sàmm ko, waaye faaw ñu dimbale suñ bopp ngir baas biñ doon lu wàcc ci ñun mën a baax. Yéen kat yéenay wax ne bool bu tilim duñ ci yekk lekk, pot bu tilim duñ ci def ndox. Raxasal ba mu set nga yekk teg, ku ñëw mën a lekk. Kon raxas leen bool yi, ñu bàyyi caaxaan yi, bàyyi fom yi, bàyyi naxante bi, bàyyi jaayante bi, xam ne loolu dimbaliwut ñu. Li ñuy dimbale mooy dëgg, dëgg moo ñuy jàllale, rawatina ñun Baay Faal. Ñu ne julliwuñ, xooruñu. Boo julliwut xooroo, lenn rek la dese mooy dëgg. Boo ko bàyyee rek xéeféer nga. Kon faaw ñu jël dëgg dund ko. Suñ dundul dëgg di naxante, neen xam ne xéeféer yee ñu gën ci biir bi, parce que ñoom dañoo weddi ba ñëpp xam ne weddi neen. Ñun dañuy wane loo xam ne nii dunduñu ko. Loolu nag mooy la alquran doon wax, isa jaa munafiquun. Su boobaa ku la gis jàpp ne da ngaa baax fekk baaxoo, ku la gis foog ne da nga yiw fekk yiwoo. Mbaax nag dana nekk ci biir mbon feeñ ba ñëpp ne ku bon la, waaye saa yoo dajee ku jaaxle wala ku soxla ndimbal wala ku tiit wala ku xamul fa mu jëm, keroog lay door a xam ne sa baatin yëpp nekk mbaax la.
Waaye mbaax it nag dana feeñ ci kaw ba ëmb jëmm, ba ku ko gis ne baax na, fekk biir ga dara baaxul. Bis boo dajee ku soxla ndimbal wala ku réer wala ku xamul fa mu jëm ak lu mu mëntu doon rek, keroog ñoo xam ne sa biir gi nekk dara baaxul. Moo tax mbaax dana feeñ ba fës nit tiise boobu bari couleur, fekk biir ga yëpp mbon la. Waaye mbon it dana fës ba feeñ ci jëmm, fekk biir ga lépp mbaax la. Moo tax neen sàmm tawhid moom la ñu Cheikh Moussa dénk. Comme li Baye Jimbo wax fii, koo jox su waxee nga ne mat na, ndax ñëpp la defar. Ñun moom suñ waxu démb mooy suñu waxu tey. Baye moo ñu daan wax, wax leen, wax leen li ma def ci yéen, ñu wax lim def ci moom. Neneen ne Baye dem na, wax ji moom faawu ñu xoyofal ko léegi. Ñeneen ñi buñ ñëwee, ñoom buñ mën a laal pied bi laal ko, waaye wax ji moom léegi faawu day xoyof. Léegi dañuy laal Serigne Touba ci saayir ba, laal Cheikh Moussa ci saayir bi, te bàyyi nag Yàlla dajji dàng ràng, Yàlla fàng ca takk der ba.
Dëgg la baay booy bi.
Waaw.
Loolu la ñu dund, loolu la ñu xam.
Waaw, Yàlla dàng, loolu leen daan wax sax, loolu la ñu daan wax loolu. Yàlla dàng dajji.
Dara.
Waaw, Yàlla ca takk der lan la lay joxoñ? Boo nelawee jan jëmm nga war? Ban Mohamed ngay doxee boo nelawee? Ban Mohamed nga bàyyi ci jëmm ji? Ñaata Mohamed la kon? Faaw mu leer. Mohamed mi nga war ba ngay nelaw, ban pied nga ko déposé? Moo tax sang mu ne nit ku nekk buy liggéey am na jëmm yu muy tabax. Jëmm ju ñàkk a pare rek ak saa yëkkoon fa lay dëkki. Moo tax soo xëyee liggéey ba jant bi so, nga ñu ne gam-gam, ñu ne nelaw nga, yaa ngay versé ji. Da nga jaar ci pied bi nga bàyyi jëmm ju bon ji. Lépp loo liggéey ci journée bi ci lu bon nga déposé ko rek, mu nekk même buy ñaari rang yi birig la ci sa bâtiment bi, ñu tabax ko rek mu xaaraat. La baax nga jàllaat rek ca jeneen jëmm ja rek riime ko fa. Buy ñaari birig yi ñu tabax ko fa rek di xaar ba keroog ngay korket. Bis boo korketee rek dëkki, boo korketee da nga dëkki de. Gis nga bu fekkee dëkk nga tabax, walaay dëkk ngay dugg. Boo tabaxee dëkk rek da nga ci dugg. Loo tabax ca ngay dugg, parce que Yàlla du jencal kenn lu mu ko joxul. Loo fa fekk yaa ko fa def. Xëtëb Yàlla ba mbaax nekkut fa, mbon nekkut fa. Mbaax ku fa àgg nit a ko fa yóbbu, mbon ku fa àgg nit a ko fa yóbbu. Yàlla daa daj kap, manqué wut fenn, sànni lépp lu nekk am ku ko moom. Soo bàyyee li nga moom laal lu keneen rek ak saa yëkkoon. Moo tax manqué wut fenn. Tey nag moom ñu ngi jéggalu bu baax ci saayir bi nga xam ne ci leen waxtaan. Loolu nag moom suñ signalé woon neen ko ca daaw, ne woon nen ne sang moo ñu daan wax loo. Sang nee ne moom koppi na boppam ci wàccuwaay yi mu fi bàyyi woon. Jëmm ju ci nekk, man su ma siggee xool Cheikh Kébé, xam naa ban maqaama la sang déposé ci moom. Su ma xoolee ba Ibrahima mii, xam naa ban maqaama la sang déposé ci moom. Sama sëriñ ma ne noonu ba ci tuut tànk bi gën a ji koy sang bi lépp, xam naa jëmm ju ci nekk lam la bayee. Moo tax sangam fi daj kap, manquéwul fenn. La tëdd fële du sang, la la jëmm kese la, xottu la rek ak ruu. Goreeg Yàlla rek moo waral loolu. Yàlla moo gore ba bépp participation, lépp lu mu ca cotisé rek, buy xàcc wala muy jël lam moom rek lay jël. La ndey ak baay cotisé daf ko fay bàyyi, nu ndey ak baay xam dem defi. Bu leen neexee neen taal, am na ñuy taal. Bu leen neexee neen sànni, am na ñuy sànni. Bu leen neexee neen gas suul, am na ñuy gas suul. Lépp am na. Waaye lépp mu nga bëgg a wan ne la ne lii sa cër la rek, lii moom sa alal la, yaa ko moom. Dama la fekk si woon ci sa sabab, ndax maa la sant cotiser, da ngay participer wu, ma participer wu, ñu ànd jëmmal. Moo tax tey rek maa ngi koy wax benn waay, ma ne ko Aadama ak Awa, Aadama bu laalu toon garab ga musiba am. Jàngkat ya ñu ne bi Aadama laalee garab gi, seen yére yaag yëpp a naaw. Maa ngi koy leeralal ay gune léegi dañoo ree. Ma ne ko waaw, ma ne ko yére yi daañ naaw di, il faut yére yi naaw di. Yére yi day naaw, mëntu ñàkk a naaw. Waaye Aadama bu laalut garab gi musiba am. Bu ko laalut rek musiba dana am, parce que liggéeyam Yàlla day échec. Yàlla du def muy échec, parce que Aadama dafa am pour génn fa mu ne. Fa mu nekk yaatuwut, fu xat la, nit mënu fa jaamoo Yàlla, parce que keppaar la goo xam ni doo fa wasifa, doo fa julli, doo fa jàpp, doo amul xadara. Foo amul xadara, kan moo fay jaamu Yàlla? Faaw ñu wàcc ci xadaraab Yàlla bi, parce que foofu leen mën a jaamoo Yàlla. Moo tax Yàlla kun ko ca garab ga, ñu ne garab gi ninkom la, may leen firi leen ninkom.
Firi leen nin comme ngeen xam garab gi. Garab gi teel a dàqaa meññi. Moo tax ca kaaram ma waxoon wax ba ne garab ga dee garabu sidéem la, benn doom la meññi, doom ba dafa weex fur, doom ba ba léegi àddunaa ngi ciy lekk te du jeex ba ilaa yawmi diin. Kuréel gi war a ñëw déwén déwénaat daañ lekk ci doom bi te doom bi du jeex ba ilaa yawmi diin, te benn doom rek la nag. Tegtal ba wér na, Adama kenn la di nit ñaa ngi ñëw ba léegi de, kañ la ñuy jeex? Xee ko tey ne ko Gambie ngi nii, wala li dajee ci tànt bi rek nga ne ko Adama tànt baa ngi nii, ñii ci yow leen nekkoon. Adama ne la maa ba ñii xajuñ ci man, ñii buñ newoon ci man danaa dox. Te lu ko ëpp des ci àdduna bi, ana waa Amérique, ana waa France, ana waa Dakar, li des ko ëpp. Te pourtant li nekk ci tànt bi rek boo ko wanoon Adama, Adama ne la ne lii attanu ma ko, lii kañ laa ko amee woon, lii su ma ko amee woon du ma dox ak moom. Waaye pourtant lépp nga ca woon. Moo tax il faut ñu góorgóorlu. Nañu sant bu baax sama sëriñ, ñu ngi la ñuy sant bu baax, di leen gërëm ci seen waajur yi, liggéey bu mat bi nga xam ne defal na ko jaam ñi. Sëriñ Touba daf ne woon fa wattu amri lil mutqi amri maa axlal badri bil antihay. Gis nga axlul badaram yooyu, axlul badar yi sa maam yore yow ñoo gën a wér axlul badar yooyu. Xam nga lu tax? Yee gi ñu Cheikh Moussa yee ak leeral gi ñu leeral laa ilaha illallah, ku dul Cheikh Moussa leeraloo ko. Ñii den koy raay, ñii di naxasaale. Man kër Baay Ñas laa tarbiya, fa laa njëkk a tarbiya. Tarbiya naa fa ñaata weer? Def naa tun 6 weer ci Sëriñ Dam Ka. Bi ma sëñ Moustapha Sali waxee demal wuti Yàlla, foofu laa jaar yi. Touba laa dem, ñu laaj ma siraat. Sëñ Moustapha ne ma ne siraat laa bëgg nga wan ma ko fi ñu ko gàcc ci kaw jaal na ma. Ma réer mër, mu ne ma demal wuti Yàlla, yow laa la goo Yàlla. Ku xam tun xam Sëriñ Dam Ka, xam ki may wax mooy kan. Def naa fa 6 mois, jógee fa jaar ci Cheikh Modou Kara. Yàllaay tux fatu moom it laa fa fekk, Yàllaay tux fatu moom laa fa fekk. King John Hëng Këng loolu laa fa fekk. Keroog bi ma ñëwee ci Cheikh Keba, keroog la ma wax li ko Cheikh Moussa wax, assuré ma ko, laalal ma yaa nga dàng fàng ràng dajji. Yàlla dàng la ma wax. Ma dem ca ka ma waxoon ne ma laaloo Yàlla, ma laal Yàlla, mu ree ne ma ne yaa ngi door a laal Yàlla. Ku ñàkk kañaan. Tey rek maa ngi koy wax xale yi, may leen yarab Cheikh Abdoulaye la yor, Cheikh Abdoulaye ko yar. Moo tax xam-xam la def ci moom, waaye moom dafa nangu. Nee na moom ya xam Yàlla gi xam na ko, waaye moom amul ndigal, amul benn ndigal pour joxe ko. Moom nag tënkut kenn, neen dem xooli ko fuñ ko mën a amee ñu indi ko. Kooku fu ñu ko mënti jox moom mooy kilifa. Pourtant dëgg la, bi fa sang demee loolu la ko wax, daf ne ko man maay sa kilifa. Te laata mu ko koy wax sang ko ko woon, parce que sang ko jub sukk sukkuraam ñëw ci moom jox ko addiya, tàllal ko ay loxo, ko kay nangu na ne kii kilifaam. Pourtant nii la ko waxee woon. Man leer gi jàll moo ma gën a lépp lu mën a am ci teraanga ci kaw suuf. Pourtant leer gi dem na de, mu ngi dox ba léegi, waaye kenn rek ko koy doxal mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ku dul moom da nga koy junj rek, waaye mënoo ko leeral. Loolu ñun xam nañ ci dara parce que jaar nañ ci ay kër. Dara amul ci taas fuñ ko wax ñëpp d'accord ne Yàlla leen ñuy wax, Cheikh Moussa Cissé leen ko. Kon seen maam jërëjëf, waaye yéen a ko man nag 100 000 yoon yéen it, ndax ay ndaw ngeen, ndaw yu tooy xepp ngeen, waaye nangul ngeen ko ci pied bi, nangul seeni kilifa ci pied bi, nangul waa pied bi. Lépp lu pied bi taxaw ngeen jóg taxaw ca, lépp lu ko nar a yàq ngeen dox digganteem ak loolu, donte leneen da la ñuy lor, wallaahi da ngeen ko def. Moo tax lum naaj naaj ngeen dem, lum guddi guddi ngeen dem, lum sedd sedd ngeen dem, xaaru leen kenn, xaaru leen lenn. Kuy dem yéen a ngay dem, ku demut yéen a ngay dem. Yal na leen Yàlla saxal ci loolu. Taalibe Yàlla yàggal leen fi lool. Suñu yaay maam Kumba Yàlla wéral ko moom it, ndax royuwaay la. Ibrahima Dramé Yàlla yokk ko moom it. Cheikh Madi ñoom ñëpp yal na leen Yàlla yokk defer leen. Ñoom mbay ka bàyyiwuñu kenn, dañoo kontaan. Maam Cheikh Cissé Dakar kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax. Di soyaare soxna yi, njabootu sëriñ gi ci jigéen ci góor ñëpp, sant nañ leen, gërëm nañ leen, jaajëfal nañ leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am da suñ.